Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen gërëm yéen ñëpp, di nuyu sa auditeurs yeeg téléspectateurs yeeg mbokk internautes yeeg yëpp ci waa xéwal gi. Kéwal gi du moins, waaw.
Tey lu waraloon teewaay bi fii ci CNG?
Waaw, réunion CNG la woon parce que dañ doon wax ne saison bi léegi mu ubbi. Finalement ñu gis ne dimanche la war a ubbi, donc il fallait ñu tenir benn réunion, waxtaan ci ubbite bi ci domaine yëpp nag, wax lépp ci comme ça daal li nit ñi di xaar daal ñu gis ko.
Lu ngeen tënk ci réunion bi?
Waaw, liñ tënk nag bëri na. Côté arbitrage sax liñ ci tënk bëri, parce que am na affaire yu bëri yoo xam ne déjà il faut ñu def mesure barrière yi, il faut ñu respecter ko foofu. Ni ñuy xoolee mbër yi, il faut ñu changer ko, parce que comme que feebar bi dafa am, il faut nit ñi di sol masque, il faut que affaire yi di teel, compétition bi di teel a jeex. Yooyu yëpp wax nañ ci daal, waaw.
Juboo am na seen diggante ak CNG?
Juboo ci sunu problème yooyu moom ba mun naa wax ne bon, peut-être féete na ginnaaw, parce que toog nañ waxtaan ci point yëpp. Mooy ni ma la ko waxee rek, bu ñu demee ba ne ñu ubbi saison bi, dañu bëggoon lépp lu ñu doon waxtaanee ñu leeral ko ba nit ñi xam ne léegi juboo nañ ak CNG. Waaw, amuloon vraiment kii, discussion la woon ci ouverture saison bi daal, maanaam ak lépp lu ko tënk.
Maanaam su ma la déggee kon dañu leen yokkal seen ndàmpaay, su ma jumul moo tax juboo am.
Waaw, affaire yi bon, boo xoolee du affaire ndàmpaay rek, ah, parce que amoon nañ ay points yu bëri ci lële te lu ci.
Mooy lan?
Maanaam xam nga boo xoolee dañ ñu fi jëlee woon parce que dañ demoon mouvement am lu bëri lu mu àndal. Léegi nag structure bu bees bi, bon, kii ñi groupe bu bees bi, bi mu ñëwee mu woote dialogue, ministre bi woote dialogue, ñu toog ñun ñëpp waxtaanaat, xool loo xam ne day jëmale kanam làmb kanam, vraiment juboowaat daal, fàtte lii passé. Surtout loolu moo ci gën a am solo, fàtte li passé, jéem a doxal affaire yi daal pour mu jëm kanam.
Kon daal su ma la déggee léegi, Sitor ak ñoom Malick dellusiwaat nañ ci arbitre, jëlaat seen place.
Dellusi nañ bu yàgg sax, seulement lamb moo amul woon rek, mais dellusi nañ bu yàgg. Incha Allah bu combat yi jotee di ngeen gis ñëpp, incha Allah.
Le 28 kon yéenay ñëw.
Waaw, ñëpp dinañ ñëw, incha Allah.
Maanaam changement yi ma dégg nga xuma takk masque, respecté mesure barrières yi, foofu foog nga leerlaat gars yi la seetaan ak mbër yi.
Waaw, xam nga bu njëkk boo xooloon buñ doon vérifier doo takk masque, mais tey jii boo naree dem ba jàkkaarloog mbër, yow arbitre bi da ngay takk masque. Boo vérifier ba pare nga dindi masque bi. Mbër bi tam même chose, ñoom tam dañuy takk masque, bu ñu leen vérifier ñu dindi masque bi, parce que xam nga jegente beeg loolu moo waral loolu yëpp daal. Waaw, moo tax il faut nit ñi jàpp ci aussi, parce que du ñooñu rek. Buñ demee ba ñii di arbitrer di ko def, public bi aussi ñi ñëw si seetaan si yëpp, loolu lañ leen wax ñu def mesure barrière, raxasu bi dina am, distanciation bi dina am, dinañ def de tout daal ba nit ñi xaw a sorante, nit ñi raxasu, nit ñi def mesure barrière yëpp. Même toogaay bi ci kaw tribune yi sax dañu bëgg vraiment mu am distanciation, ñu continuer di xeex mbas mi. Voilà, loolu la.
Bi ngeen dellusi arbitre yi, bi ngeen dellusi, CNG moo leen woo wala ministre bi leen woo? Nu ngeen defaat ba dellusiwaat? Man loolu moo jaaxal askan.
Waaw, bon, nit ñi def ba woo ñu mooy le ministre dafa installé groupe bu bees. Bi mu installé groupe bu bees ba pare, woon population Sénégal bi yëpp ne dafa bëgg vraiment ñu fàttali xewoon yëpp, mu woo ñu juboo. Boo xoolee bi muy installé bureau bu bees bi, bureau bu njëkk bi dem na fa. Même boobu ñun fekk gun sunu affaire réglé, mais mu woo ñëpp, képp ku nekkoon ci làmb ji mu woo la, won la ne vraiment dañ bëgg affaire yi jëm kanam, vraiment dañ bëgg ñëpp nekk benn pour discipline bi dox. Léegi bi mu wootee ci loolu nag, CNG bi ñëw à travers ñun li ñu ajoon, mu dindi aj boobu, woo ñu ne ñu liggéey rek moo ñu tax a jóg te na ngeen si jàpp. Ñun ñu xam ne si lañ bokkoon te si la ñuy bokkaat, kon nañ jàpp pour affaire yi dox. Population bi ak ànd ak ñun, ñu fàtte loolu yëpp daal te fas yéene incha Allah arbitrer teg ko ci yoon, te ñaan Yàlla defal ñu saison bu mucc ayib, malgré xëy na du bëri combat ndax koor gi di ñëw, mais vraiment ñu ànd ak dal, liggéey daal ba vraiment ñëpp kontaan.
Assurance bi li nga doon xeex, assurance ci la bokk. Assurance boobu am ngeen ko?
Waaw, assurance boobu am nañ ko. D'ailleurs sax combat yi njëkk yi di am ni incha Allah dimanche di nga gis ne arbitre yëpp dañuy assuré, arbitre yëpp la ñu assuré, képp ku nekk ci làmb ji léegi assuré nañ la.
Kon daal arbitre ak CNG amatuñu problème léegi li tout ok.
Amuñu problème, parce que boo xoolee li ma doon, bu ñu demee bay waxtaan ci liy démarrer saison bi, dañuy waxaat ci problème yëpp pour bañ mu amati problème. Loolu nag lañ defoon, dañ comme que da doon am ay problème te amoon nañ ay problème, amuñu, amoon na ñàkk déggoo ñun ak CNG bële passé. Léegi ñii buñ ñëwee pour bañ loolu am, moo tax ñu toog waxtaan, wax ne lii nañ ko moytu, lii, lii ak lii. Loolu moo indi lii yëpp.
Bu loolu weesoo, sa diggante ak Zoss, lan mooy problème bi?
Bon, aw ma problème ak Zoss, aw ma benn problème.
Dafa génn wax daan ne bi nga ko doon arbitré da nga ko doon xeex, combat yi nga ko arbitré yëpp da nga koo xeex, daanuñu ko, nga ne dañ koo daan, te yéen a bokk koñ unité 3.
Waaw, man déjà damay préciser, man unité 4 laa dëkk. Mun naa wax ne Zoss sama rakk la, parce que moom sama rakk ñoo doon ànd, donc jotewuñ dara. C'est que sport moo demee noonu. Des fois nit day atte, nga foog ne daf la xeeb wala daf la atte ñàkk la wala, mais aw ma leneen. Loolu mu wax nag en tant que sportif, sport la, sport moo demee noonu. Man tey jii sama rakk sax bu ma ko doon arbitré, mun na jàpp ne liñ bokk kër gi moo tax man ak moom jubóowuñ wala demee, wala nit ñi aussi mun nañ gis ne li ñu bokk moo tax mu koy jàppale. Mais man de, ku xam ku ma xam dëgg, man dëgg rek laay doxal. Man toppatoo ma kii fii la dëkk, kee fee la dëkk. Yenn saa yi nag nit mun na yaakaar ne bu ngeen miinante trop, xëy na da nga ci war a jàpp wala da nga war a def leen, mais loolu du sport. Ñun suñu aqulaay taalaa la ñuy demee. Ñun ay arbitre lañ, dañ koy teg ci yoon, dawal règlement bi. Li ñu def yëpp, nit ki bu yaakaaree ne liñ ko def du yoon, mais na déposer kii recours. Bu dee du yoon, dañ may teggi teg fee wala ñu jox ko dëgg. Man de li ma defoon ba moment boobu, jàpp naa ne noonu la. Léegi nag moom mun na jàpp ne dañ ko tooñoon. Man de wóor na Yàlla, man sax benn cas moom si gën a jaaxal bu muy wax, te bugguma di tontonte souvent ak mbër.
Moo la si gën a jaaxal?
Mooy li muy wax ne bon, dafa daanu woon, après man ma ñëw suul, ma def ma trace, ma naan ma effacé fi mu daanu. Te loolu dem na xooli ko, ñu ne ko kooku day tax xaw ma waa ji dootul gañeeti xaw ma daal, mais.
Tey moom nee na moom li ko dal ci carrière am sax, ginnaaw Yàlla yaa ko teg. Mere na la, en tout cas mere na la trop.
Man loolu garaawul, man sportif laa, moom sportif la, nañuy nangu rek ñun ñëpp. Man mii di wax nii damay juum, mais yaakaar naa ne même yooyu bu amee yoo xam ne juum naa ci aussi, du nekk loo xam ne dama tey wala man dama contre Zoss. Xool leen combat yi ngeen di seetaan yëpp. Loolu di li waral li muy wax suul boobu mooy combat yi dañuy teg bâche ci kaw gazon wala bâche ci kaw suuf, dellu ci suuf. Léegi bu nit daanoo foofu, yenn saa yi sax du nekk daanu, mais yenn saa yi day fekk nit ñi gas foofu. Léegi bu jël amee, boo xoolee arbitre yëpp, du man rek, ah, dañuy ñëw di suulaat pax yooyu pour mu maasaloowaat. Mais Voilà, loolu la daanu woon, ma ñëw maasaale, xaw ma daal ni mu ko expliqué, mais loolu la.
Loolu lay wax.
Mais man aw ma ci benn intérêt. Bon, sport nag moo demee noonu. Des fois di nga ñàkk en fonction de benn affaire bu ndaw, wala nga yaakaar ne kii daf la compte, mais loolu aw ma ci benn xaar ma Yàlla. Man vraiment Zoss dama ko jàppee comme un frère. Man buggu moon sax di arbitrer Zoss, mais xam nga tey jii jamono dem na, jamono moo dem ba yegg fii. Tey jii Zoss di wax naan xëy na dama ko contre wala dafa am lu ma ko xoolee, mais Zoss foog naa ne bi mu doon tiitaru ci combat mi njëkk yi, da ko doon kontaan ma koy arbitrer, parce que da doon wax naan léegi mbër bu mag la moo tax man ma koy arbitrer. Kon nag bu ñu demee nag ba mu dem bay wax, c'est parce que effectivement mbër bu mag la. Loolu moom dañ ko koy jox, dañ ko koy reconnaître. Mais man aw ma benn lu may joteeg mbër, amul. Man daal même bu ma juumee, damay d'accord ne juum naa. Buñ ko yóbbu woon CNG aussi, man ma xam ne juum naa sax, balaa ñuy wax man maa leen njëkk a wax fii dama juum. Loolu moom man vraiment amul kenn ku ma contre wala kenn ku may xalaat ne man ma Zoss gagné. Xanaa sax xëy na moo ma gënal lu ne ma ñibbi tranquille. Ku ma bokkal koñ kañ xanaa mu gagné, man kay dañu waroon wax ne xëy na da koy jàppale nit ñi sax, loolu lañ côté boobu la ñu waroon waxee. Mais man ma jàppale yooyu yëpp mënul nekk si man, parce que arbitre la, ñëpp xam nañ ma. Man du ma def loo xam ne yaakaaruma ne du loolu. Honnêtement aw ma ci benn calcul nag, te def ma ci leneen contre ma kenn, parce que Zoss bu gagné mu perte yëpp, man amul benn impact buy def ci man. Su ma mënoon li muy wax, kon ma def leen ko ñoom ñëpp, dem daan leen, dem bëri ci.
Mais du sos donc Gris Bordeaux tamit yàgg na wax ne moom bëggatul nga koy arbitré. Ne da nga yàq ay combat am. En tout cas mbër yi la attaqué bari na. Sitor, luy problème bi?
Waaw, xam nga wax naa leen ko léegi, sport moo demee noonu. Mbër yi may wax ay mbër yu mag lañ, man tam arbitre mag la. Gris Bordeaux bu waxee loolu, il est libre, mun na ko wax, mun na ko wax, ku nekk mun nga ko wax, mais règlement bi mayewul nga naan kii du ma arbitré. Mun nga nag am sa sañ-sañu ne vraiment souhaité woo ko, bëggoo ko. Léegi bu ko même bu ko Sénégal bi yëpp waxoon tamit, man nekkul loo xam ne damay ñëw di atte ñàkkal mbër. Wax naa ko, nee naa na mbër su dee da ngay yaakaar ne lii Sitor def du yoon, mais bindal. Boo bindee daay dañ koy xool, bu dee du dëgg ñu jox la ndam. Bu dee Sitor dafa def dara, dañ koy aj. Wër na Yàlla, bu dee loolu la, dañ may aj. Man li may def, xanaa ma juum. Juum moom kenn mënu ko, mënuñ si dara. Waaw, juum moom vraiment il faut mu am, mais def dara ndax beneen coobare, loolu moom amul. Waaw, moom juum moom mun naa ko def, mais Yàlla xam na ne su ma juumee ci benn affaire, même combat bi buñ ko jugé gul, dinaa dem ne vraiment foofu dama juum. Loolu ñëpp xamal nañ ma ko.
Moom bi mu waxee loolu ba léegi, diggante bi arbitré waat nga ko wala arbitré ko?
Waaw, loolu nag xamatuma ci dara, fàtt naa sax, mais xam naa.
Yàgg na ay
Waaw, xam naa. Non, loolu daf ko wax, Babacar Diop la waxoon. Moo xam nga Gris Bordeaux war na ko, wax na ko.
Wax na la ko même yow mii sax wax na.
Babacar bu mu ko arbitré wax.
Sitor.
Waaw, ne wax na aussi man bu ma ko arbitré. Bon, loolu mënuma ci dara nag vraiment. Man de lii wóor ba wóor mooy amul kenn koo xam ne dama la arbitré pour atte la ñàkkal. Loolu moom musul nekk si man. Léegi nag bu ñëpp waxoon ne mënuma leen kii bugguñu ma arbitré leen aussi, taxul man du ma arbitré, parce que règlement bi waxul loolu. Règlement bi dafa ne amoo droit ne kii du ma arbitré. Loolu amul, kenn amul droit am.
Gris Bordeaux Balla Gaye, kan moo ko arbitré?
Gris Bordeaux Balla, man maa ko arbitré.
Ah, yaa arbitré Gris Bordeaux Balla Gaye.
Waaw.
Mais yan jafe-jafe ngeen am ci mbër yi? Maanaam di ngeen arbitré pare, mbër génn ànd ak mbër bi génn, jafe-jafe yooyu noonu, est-ce que loolu léegi dee na?
Waaw gannaaw man nag dama sonn nag sérieusement. Dama jóge réunion nii, ci réunion bi laa foogoon nga may laaj.
Mais askan bi ñoo bëgg a xam.
Waaw, dama Man loolu soxoruma ci sax, mais fi ma toll nii la, gis nga ñëpp a ngi nii di ñibbi.
Moom laaj naa la ci, leeral nga ci. Unité 4 rek nga jëm, mi ngi nii.
Looloo tax nag de dafa am leneen lu ma war a def, parce que damay liggéey aussi, damay jàngale, dafa am war a dugal samay note.
Professeur nga.
Waaw, damay jàng.
Ngom tamit professeur la.
Waaw, ñun ñëpp ay dañuy jàngale pratiquement, ñu si bëri.
Ah, kon à part arbitre am na leen lu ngeen def?
Waaw, ñun arbitrage du suñu liggéey, arbitrage dañ ko ci boole. Ñun dañoo bëgg a bëri rek, du leneen, ah, amul leneen. Ñi ngay gis ñu nekk ci làmb ji yëpp dañ ciy jàpp rek parce que dañ ko bëgg, passion la, mais ñun suñu liggéey am nañ ko ba pare. Maa ngi nii sama école laa jógee ñëw nii réunion.
Ñaata at nga def si làmb bi?
Làmb ji maa ngi fi depuis 96, maanaam CNG bi bu ñu bële 2 at la ma fi rawee woon.
Kon 24 ans yaa ngi si làmb.
Waaw, maa ngi ci.
Lan moo la gën a neex ci làmb?
Bon, lamb daal lépp nga ci daal, li ma ci neex bëri na trop, peut-être mënu ma toog fii di ko citer. Am lamb ji culture la, sport la. Man nag sport laay jàngale, donc il faut mu neex ma.
Lan moo la ci gën a naqare bi nga ci duggee ak léegi?
Bon, incompréhension surtout, maanaam li ñàkk xamu règlement bi, foog naa bokk na ci li ma gën a métti, parce que ñun dañuy bëgg ñëpp comprendre li xew ba nga xam ne day yombal suñu liggéey, parce que souvent liy indi wax ju bëri jeeg weerante yeeg yooyu mooy ñi nga xam ne xamuñu lan mooy règlement bi.
Mais mu ca mosoo see am tolof tolof bi nga ci duggee ak mbër jàppal bàyyil?
Comme lan, exemple?
Maanaam tolof tolof jàppante ci mbër, nga génn, mbër bi ne la lii laa parti patata.
Waaw, loolu day am, mais sport la rek, comme da ngay jàpp ne yaa nekk ci domaine boo xam ne il faut mu am coow. Léeg la ñuy wax làmb bëri na coow mais bëriwul problème. Voilà, loolu la.
Kontaan naa ci yow, merci, maa lay.